Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey dañuy ñëw ak yéen ci benn histoire bu garaaw, bu doy waar. Benn xale bu jigéen boo xam ni bëgg am am bu gaaw, bëgg xaalis bu gaaw, moo tax mu def lu muy def ba am xaalis bu bari, am lu bari ci àdduna. Waaye loolu mu def te yéeme loolu sax, tey moo jooyloo ñu bari. Maa ngi leen di ñaan ngeen seetaan ko ba mu jeex pour ngeen mën ci jëlee ay jàngat. Histoire bi nag mi ngi daloon benn xale bu jigéen bu tuddoon Joor, dëkkoon ak yaayam. Ñu dëkkoon ci benn quartier bu bari ni boo xam ni ñi seen am-am demewul noonu ñoo fay dëkk. Maanaam Joor ak yaayam seen am-am demewul noonu, dañoo pauvre woon, dañ doon takkale pour mën a am lu ñuy dundee. Joor nag amul woon beneen mbokk bu dul yaayam, yaayam rek la amoon, ndax yaayam dañ ko tooñoon mu jëlee ci ëmb, waaye ay mbokkam daldi ko woon mere ci loolu, beddi ko, génne ko kër ga, dogoo ak moom àddina ak àllaaxira. Waaye yaayam nag yar doomam, waaye tamit def lépp lu mu mën def ngir dundal doomam boobu. Waaye Joor histoire boobu daf ko metti woon loolu, mu yërëmoon yaayam loolu sax, waaye tamit yërëmoon yaayam ngir taxaw bu mu ko taxaw woon ak sacrifice bi yoo xam ni yaayam mi ngi koy def ba mu toll nii mu toll. Loolu moo taxoon Joor dafa daan rêvé ngir am liggéey mën teral yaayam jooju. Waaye Joor dafa jàppoon tamit ni forcément moom dafa war a am alal, dafa war a tekki. Loolu la defoon ci boppam heure bu nekk, ba tax na dafa doon góorgóorlu heure bu nekk ci jàngam. Waaye jàngam bi mujjul àgg ndax yaayam moo ko daan fayal, te yaayam wéradi daf kaa dab ba amatul loo xam ni war na ko mën a fayale ay jàngam. Noonu la Joor arrêté jàngam boobu, waaye tàmbale jàppale yaayam ci jaay bi mu doon jaay sa marché ba ngir ñu mën a am loo xam ni moom lañuy dundee, ndax yaayam feebar na ba mënatul jug mën jaayi. Joor nag léegi moom moo remplacé yaayam pour dem jaayi ngir mën ko dimbali ci ordonnance yi ak lu mu mënti lekk. Waaye malgré jàmbarte bu Joor amoon ci jaayi, dafa dem ba fere ordonnance ci hôpital bi daldi leen ëpp loxo, te jaay bu mu doon jaay ci marché ba dafa dem ba doxatul, nga xam ni mën na dem suba ba ngoon te du mën a jaay dara. Joor nag tàmbale jaaxle ndax amul lu mu fajee yaayam ak lu ñu mën dundee. Ba benn bis nag yaayam feebar bi sonaloon ko lool, amatul loo xam ni war na ko mën a jëndalee ordonnance. Noonu la Joor demee sa marché ba ngir mën a jaay dara ngir mën a jëndal yaayam ordonnance. Waaye li mu toog ci marché ba yépp gisul kenn koo xam ni ñëw na ci moom pour jënd dara. Mu toog ba heure wàcc jot, jaayul dara, ba ñu mu takkaloon ñëpp ñu ngi dem, ba waa marché bi yépp ñu ngi defar seen bagage pour ñibbi. Noonu la Joor toggee moom kese ci marché ba, triste, di jooy jooy yu metti sax, ndax dem na ba ñàkk yaakaar te amul kenn ku dul yaayam, te ragal naka ñàkk ndax situation yu mu nekke, te amul kenn koo xam ni war na ko mën a dimbali. Noonu la toogee jaaxle loolu sax, di jooy jooy yu metti, waaye tamit ñàkk yaakaar bu baax sax. Waaye fu mu toogee woon noonu jaaxle woon loolu sax di jooy, la jékki-jékki rek sigi gis benn xale bu jigéen boo xam ni bu rafetaloon, bu taaru woon, bu jekk woon loolu sax, nga xam ni lépp loo xam ni Joor mi nga doon rêvé pour nekk ko ëllëg mu ngi koy gis ci xale bu jigéen boobu, ci ndaw soosu ànd ak rafetaayam ak taaruwaayam. Noonu la ndaw si ñëwee ci moom, daal di koy jege, daal di koy laaj ana lan moo nekk problème, lan moo tax mu triste te di jooy. Noonu la ko Joor expliqué situation bu mu nekk di dund ak yaayam, situation yu mu nekk. Noonu la ko ndaw si demandé, noonu la ko ndaw si laajee ndax bëgg nga génn ci situation yi nga nekk. Joor nag daal di tiit ci question boobu, ndax loolu rek la yaakamti, daal di koy xool, daal ni ko waaw, bëgg naa ko kañ. Ndaw si ni ko setti ma, doo mësa ci am problème xaalis ci sa àdduna bis boo ma seetsee. Joor daal ni ko pare naa pour def lépp ngir mën a génnee sama yaay ci situation bu mu nekk nii. Noonu la ko ndaw si joxee carte de visite am pour mu mën ko seet si, waaye tamit mu jox ko xaalis bu bari pour mu mën a jëndal yaayam ordonnance ak tamit wutal ko ci lu mu mën a lekk. Noonu la ndaw si demee gis ndaw si état bu mu nekk, maanaam nu rafetee ak xaalis bu bari bu mu génnee, am rêve boo xam ni tey mu nekkoon ci moom te nekk ci ndaw si. Noonu la décidé dem seeti ndaw si. Noonu la Joor dem jëndale yaayam ay médicament ba mu calmé wu. Waaye ci ëllëg sa si la Joor décidé dem seeti ndaw soosu joxoon ko carte visite am ak xaalis bu bare boobu noonu ngir mu mën a faj yaayam, te mu newoon ko soo ma seetee doo ko mës a rëccu. Noonu la Joor toppee carte bi, topp adresse bi ba egg ci kër ndaw si. Waaye ba mu eggee ci kër ndaw si dafa choqué ndax li mu gis, maanaam kër bu rafet.
Ay oto yu bari yu luxe yoo xam ne mi ngi ci kër ndaw si ak ndaw si ni muy dundee. Joor nag loolu di daal di lukki bëtam, mu daal di am benn rêve boo xam ni bëgg lu dul dund loo xam ni moom la ndaw si di dund. Noonu la ko ndaw si laajee ndaxam pare nga. Joor daal di ko xamal ni moom tamit pare na pour def lépp ngir mën a am vie bu luxe bu ndaw si mën a am. Noonu la ndaw si àndee ak moom daal di ko yóbbu si benn àll bu raglu loolu, bu lëndëm loolu sax. Noonu la ñu àndee di dox ci biir àll bi ba gis benn néegu ñax, waaye néeg boobu benn paa moo fa dëkkoon, benn paa bu raglu sax. Paa bi mi ngi tuddoon Moodu, waaye ndaw si mi ngi xamal Joor ni ko lépp loo bëgg sa àdduna, muy xaalis, muy succès, muy am-am bu gaaw, lépp loo bëgg paa bi dina la ko defal. Waaye Joor amoon contentement loolu, daal di kontaanoon loolu sax, amoon benn soulagement, yàkkamti changer vie am, yàkkamti am alal bu gaaw, dund vie bu luxe, dund vie bu neex, yaayam nekk ci jàmm, moom mu nekk ci jàmm. Loolu taxoon mu xeeboon coût boo xam ni moom lay jëndee richesse bi ak alal bi. Noonu la ko waa ji xamalee amul dara lu garaaw, waaye loxoom rek lay dagg lu tuuti rek mu tokkal deret, mu am lum ko booleel. Bu ko defee lépp lu mu bëgg ci àddinaam mu daal di koy am. Waaye bu mu ko defaree loolu ba pare, mu daal di am lu mu ko jox ni ko boo demee ba sa kër foofu nga koy def, waaye tamit boo koy def bu la kenn gis. Mun ko boo defee loolu ba noppi di nga am succès, am richesse, am alal bu bari boo xam ni yow sax dina la jaaxal fu muy jóge. Noonu la Joor kontaanee woon loolu sax si la d'accord. Noonu la àndalaatee ak ndaw si daal di ñibbi këram nag ngir fas yéene def loo xam ni paa bi moom moo ko wax. Bu mu eggee si kër ga nag tàmbalee def li ko paa bi wax. Bu muy def li muy def nag ba si yàgg si la yaay ji daal di duggee si néeg bi, daal di kaa gis mu yore ay sondeel, yore morso bu xonk. Yaayam daal di tiit ni ko Joor looy def nii? Joor tamit daal di tiit bay lox di profito ngir jël li nga xam ni moom la yoroon ngir nëbb ko. Si la yaayam gën a jaaxle ni ko looy def nii? Si la Joor gaawantoo jël poudre bi nga xam ni mi ngi ko yoroon si loxoom ëf ko si bëtu yaayam. Yaay di commencé mel ni comme si que gisatul, ba di commencé fulu. Joor nag gën a tiit daal di nekk di lox lox yu metti. Yaay ji mi ngi koy topp di ko laaj si lan nga dugg nii sama doom, si lan nga dugg? Noonu la Joor gaawante daal di daw génn ngir woo ndaw si nga xam ni moo ko booleeg paa bi, explique lépp loo xam ni xew na si kër gi, daal di koy xamal ni sama yaay gis na ma te ëf naa ko poudre bi ma yore woon sama loxo ba sama yaay gumba na. Si la ko ndaw si dalalee xelam ni ko bul tiit, si la ko xamalee ni tamit am na si pexe, daal ni ko mi ngi ñëw léegi si kër ga. Noonu la Joor triste, jaaxle loolu, di xool yaayam te xamul lan la war a def. Waaye bu ndaw si ñëwee dafa indaale benn poudre boo xam ni daf ko jox Joor, xamal ni ko lii boo ko ëffee sa kanamu yaay day fàtte lépp loo xam ni moo fi xewoon. Si la ko Joor ëf kanamu yaayam, yaayam daal di jug toxoñ bët bi naan ko waaye lu xew, lan moo fi xew? Maanaam dafa mel ni dañoo raxas xeram bi. Si la ko Joor nee dara dara xewul, danga daanu rek daal di gaañu, waaye dara xewul, du dara, nañ dem ma yóbbu la nga dem dalu ji, nga dem tëddi. Noonu la Joor jëlee yaayam daal di ko yóbbu mu dem tëddi, waaye mu dellusiwaat daal di daanu suuf di jooy jooy yu metti, waaye tàmbale tamit di rëccu si li nga xam ni si moom la dugg. Waaye ndaw si ko si dugaloon mu ngi koy xool di dalal xelamam, di ko xamal ni sa secret du mës a feeñ. Noonu la Joor continuer di dund, waaye ànd ak benn culpabilité ak benn regret di toppatoo yaayam boo xam ni gisatul dara, xamatul lu xew, fàtte na di passé ci dundam. Waaye bu ñuy toggee quelques jours rek dafa mel ni que vie wu Joor dafa commencé changer. Dañu xëy rek mu commencé am ay contrat, waaye mu dem sax ba nekk entrepreneuse bu mag di créer ay yëfu boppam. Mbir yi nag maanaam richesse bi di ko jugee fu nekk. Joor nag mujjee am benn succès bu ko yéemoon loolu sax, maanaam dëkk bi yëpp xam ko, nit ñi yëpp bëgg ko, mu nekkoon ku richoon. Noonu la jógee ci kër bi nga xamante ni fa lañ dëkkoon, wut benn villa bu rëy bu rafetoon loolu nag, waaye tamit wut ay élément, ay nit yoo xam ni ñooy toppatoo yaayam ngir mu mën a dem nekk ci ay affaire am. Mujjoon nekk ku siiwoon lool ci dëkkam, am ay oto yu bari. Joor dem na ba fàtte li nga xamante ni moom la teg yaayam ndax succès boo xam ni moom la am. Dem na ba culpabilité bi mu doon yëg ci digganteem bi ak yaayam yëgatu ko, waaye mi ngi topp li nga xamante ni moom la yàgg doon reefe, maanaam mooy alalam bi ak succès bi ak richesse am bi. Waaye Joor ñëpp ko bëggoon tamit, muy góor muy jigéen, ñëpp bëggoon mel na moom, am alal, am richesse. Waaye Joor moomu faalewul woon kenn ci loolu noonu, ndax toppoon alalam ak richesse am, waaye tamit bañoon nit ñi dévoiler secret boo xam ni mu ngi ko goon denc. Waaye benn bis mu xamante woon ak benn waay bu riche loolu sax, bu amoon alal, bu siiwoon loolu sax ci dëkk ba, bu tuddoon Moussa. Joor nag mu kontaanoon loolu sax ci kontaan boo xam ni lépp lu mu loon rêvé ci góor rek mu ngi doon dis ci Moussa. Moussa tamit gisoon ko, bëggoon ko loolu, pare woon tamit pour passer lépp loo xam ne des na ci dundoom ak Joor. Noonu lañ ko ne woon ñoom ñaar di dund benn mbégte ak amour, waaye tamit di rêver seen mariage un jour ñoom ñaar. Waaye dañ ci teg ay diir yu gàtt rek, benn affaire bu yéeme commencé dal ki nga xamante ni mooy Moussa. Ndax benn ngoon Moussa dafa liggéey ba wàcc goon ñibbi këram, nekk ci otom, waaye bu mu demee ba ci digg yoon bi dafa dajeek benn dof boo xam ni dafa nekk ci digg yoon bi, waaye jàkkoroon ak Moussa, jàkkoroon ak moom, ko yuuxu, daal di ko xool kalam yoo xam ni kalam boo xam ni daka mere woon. Dof bi nag di ko sànni xeer. Moussa nag daal di tiitoon lool, jaaxle te xamul lan moo tax dof bi di ko singili. Si noonu si la tourné otom, daal di daw romb ko, daal di yokku vitesse am bu baax, daw daal di koy romb ngir mu bañ ko sànni xeer. Moussa bu mu eggee këram nag si la daal di woo Joor, daal di koy xamal li xew si yoon bi bi mu wàccee. Waaye Joor da ko xamal ni peut-être mu nekk benn incident noonu rek, waaye du dara. Mu daal di dalal xelam. Waaye si noonu ñu dem quelques jours, ki nga xamante ni mooy Moussa mu nekkoon si benn projet de construction boo xam ni bu mu fa demee mu nekk si benn chantier boo xam ni fa la demoon pour xool. Waaye bi muy wax ak employé ba si yàgg rek, mu gis même dof bi nga xamante ni moom la gisoon jour bi ñu wàcc, mu yor nga dem xeer ak yat boo xam ni mi ngi jëmle ci moom ngir fas yéene ko dóor, ànd ak benn mer boo xam ni mu ngi ko jëmalee si ki nga xamante ni mooy Moussa. Waaye Moussa daal di tiitoon lool ndax xamul lan moo tax dof bi di ko topp, di ko singali. Si noonu la tiitoon bay lox, mu daal di dawaat dem yéeg si otom, mais ñu nekkoon foofu daal di dem si dof bi, daal di négocier ak moom, waxtaan ak moom, régler ko ba dof bi dem. Si noonu la Moussa daal di woowaat ki nga xamante ni moo Joor, daal di ko expliquer lépp loo xam ni moo xewaatoon si jour boobu noonu. Si noonu la ko Joor xamalee ni que lii du dara, daal di dalaat xelam, peut-être mu doon benn coïncidence, dof bi mu jaawale la kenn koo xam ni moom la xamoon moo tax mu koy def noonu. Mais si noonu Moussa dafa jàpp ni am na lenn lu xew loo xam ni comprendre ko. Noonu la continuer di gis dof bi, parfois mu koy kar si yoon bi, fu mu romb dajante ak moom, mu mel ni ku koy topp. Dof bi daka daan xool xool yu bizarre, di ko xool xoolu bañeen, maanaam dama laa bañ, dama laa xaare. Dof bi xool yooyu la daan xool ki nga xamante ni mooy Moussa. Mu dem ba ragal ba daawul tul woon sax génn këram. Waaye ba benn jour Moussa daal di organiser benn soirée privée ngir mën a demander mariage ki nga xamante ni mooy Joor, ngir mu mun ko takk benn yoon. Waaye bu mu ko demander mariage, Joor dafa accepter rek. Moussa daal di ko takkal jaaro bi. Joor bu mu takkee jaaro bi rek la Moussa daal di jug rek, daal di daw, di ree, di yuuxu, mel na ku tàkkalikoo ak sagom, mel na ku dof. Si la Joor daal di choqué, waaye quelques xaritam yu nekkoon foofu, invité mi, daal di choqué tamit, ndax xamuñu lan moo ko dal. Waaye Joor tiitaange bu mu tiit moo tax mu jël ay bagaasam, mu daal di daw, daal di dem ci këram. Joor daal di tiit bay lox, xamatul lan lay def. Waaye mu daal di xalaat ni est-ce que nekkul secret bi mu doon nëbb, lépp loo xam ne moom la doon def pour am alal, pour am richesse, moo ko topp ba tey nii mu dofloo ki nga xamante ni moo ko bëggoon takk. Loolu nag mu xalaat mu gën koo tiital. Information boobu nag daal di tas ci dëkk bi, ci télé yi, ci rajo yi, tas fépp que jeune milliardaire bu nekk ci dëkk bi dafa daal di dof, que ñenn ñi naan liggéey la, ñii naan sacrifice la. Waaye ki nga xamante ni mooy Joor dafa yëg benn culpabilité ci xolam. Noonu la décidé woo ndaw soos bi nga xamante ni moo ko boole woon ak paa bi. Waaye bu mu woowee ndaw si ba expliqué lu xew, ndaw si tamit dafa daal di choqué, ay daal di koy xamal ni mën nañ ci trouver solution, dalal xelam, daal di koy xamal ni nañ delluwaat ci paa ba, daal di koy expliqué lii xew, ndax moom rek moo ci mën a dimbali. Waaye Joor bu mu calmé woon nag, ñu xëy ci ëllëg sax mu ànd ak ndaw si daal di delluwaat ci paa ba ngir mën koy expliquer mbir bi xew. Waaye bu ñu eggee rek, paa bi daf ko xool ni ko ñëw nga, xamoon naa ne di nga ñëw, ndax li des ci pacte bi eggale woo ko. Joor nag daal di jaaxle, daal di toog ci suuf ni ko dimbali ma, sarax ma, nga dimbali ma, lan laa war a def ak lan laa war a àggale.
Nga dimbali ma, ndax ki ma war a takk dafa dof. Waaye paa bi daf ko xool, daal di ko reetaan, daal ni ko dof boobu ngay wax, maanaam dof bi nga xamante moom la waa ji doon gis. Mu ni ko dof boobu sa jëkkër la. Mu ni ko jour bi nga choisir alal, jour boobu lañ la boole ak moom mu doon sa jëkkër. Mu ni ko nag dof boobu du musa nangu keneen di la takk. Mu ni ko nag seule solution bi mooy nga sëy ak dof bi, am ak moom doom. Loolu mooy seule solution bu la mën a tàkkale ak dof boobu. Waaye tamit loolu moo mën a génne ki nga xamante ni moo la waroon takk, kii di Moussa, ci dof boobu. Sinon dofam bi du musa wér. Tey fii lañu yemale ak yéen ci histoire Joor. Kenn xamul fan lay mujjee ci àdduna, na xam dafa war a sëy ak dof bi, wala na xam dafa war a am doom ak dof bi, wala dina am doom ak dof bi, ak lan la war a mën a def ba génn ci situation bi. Est-ce que dina def lu ko sëriñ bi wax, wala bu ko defulee lu pire moo koy dal? Question yooyu yëpp nag daañu indi ay leeral ci beneen vidéo ci histoire Dior ci suñu chaîne. Maa ngi lay ñaan fekkee abonné go, nga abonné, activer cloche de notification bi pour nga bañ a rater surtout histoire bi ci suñu chaîne.